Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, Sénégal Maroc ëllëg di final Coupe d'Afrique des Nations. Moom la mbooleem yéenekaay yi xëy tey ji. Walf Quotidien ne sunu gaynde nañu yëngal suba kay, nañu yëngatu ci kaw Maroc, gagné leen. 19h la match bi. Walf Quotidien dellu si waat sunu jaar-jaar ak réewum Maroc. Yàgg ñu laale. Pape Thiaw di final bu njëkk bi ko war a dugal ci wàllu taarix. Waay waay, nanu ko defaat nanu ko defee woon, mooy jël ndam li. Loolu la yéenekaay bi di Enquête feesal ci xëtam wu njëkk, ndaxte sunu gaynde yi dañoo xiif. Taxawaay boobu la nag Le Quotidien ne ci finalu Coupe d'Afrique des Nations mu doon guléet sunu diggante ak Maroc. Pape Thiaw, ginnaaw ba mu gañee CHAN ba, bëgg a gañee CAN bi. Mamadou Sarr, doom ja baay ba, doomu Pape Sarr, ci défense centrale bi. Sadio Mané ne bii mooy bu mujjëm muy jongante Coupe d'Afrique des Nations ngir ñaareelu étoile am. Moo tax yéene kaay bi di Record ne waay waay, benn nu ko biddéew, ban gaynde moo koy jël, Lion wu Atlas yi wala gayndey teraanga yu Sénégal? Sénégal Maroc, yéene kaay bi di Tribune Sport la jongante la ci diggante ñaari gaynde yi yootu seen ñaareelu étoile. Ñaareelu étoile boobu la yéene kaay bi di Vox Pop ne sunu gaynde yi moom la ñu bëgg, maanaam wurus ga la ñuy xëccoo ak kii di Maroc. Yéenekaay bi di Laas di ñu ko wax na xëccoo bi tar boobile moo tax waa Maroc wane ci baadoolo goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Yéenekaay bi di Vox Pop ne ñaareelu étoile boobu ñiy wër, Maroc yombaluñu ko démb kay, ganalewuñu benn yoon, du benn teranga, ndaxte fa sunu gaynde waroon a dal ak mbirim billet yook ñoomin seen, waa Maroc dañ ko saboté. L'Observateur ne c'est la guerre des étoiles, maanaam xëccoo bi kay tax na waa Maroc wana baadoola goo xam ne ci wàllu hôtel yi ñu waroon a dal, wàllu kaaraange, wàllu terrain d'entraînement wu sunu gaynde ba ci billet yi, lépp dañu kaa saboté. Gaynde yi dund coono bu rëy, 2 fan des ci final bi. Waaye nag ci wàllu psychologie, Dominique Lucas, nan lañuy waajalee sunu gaynde yi ak ñàkk teewu Koulibaly ak Sadio Mané bi ne bi mooy mu jëlu kaanam diggante Mané ak Hakimi, naka noonu kii di Yassine Bounou ak Edouard Mendy. Gis-gisu Oumar Diallo mi fi nekkoon góolu équipe nationale bu Sénégal ak ban jàngat la ci def, mi ngi ci L'Observateur. Moo tax dimanche di ëllëg incha Allah, yéenekaay bi di L'Info ne sunu gaynde yi benn jéego moo leen teye dugg ci taarix, waaye guddi ga ca guddi ga la mbir mi di leer sunu diggante ak Maroc. Moo tax yombaluñ ko benn yoon, ndaxte ci kaaw lañ dugal sunu gaynde yi ba nu wàccee ca capitalu dëkk ba ngir waajal final bi. Cinq policiers dong lañu jox ngir sunu kaaraange. Amuñu terrain bu ñu waroon ñu entraîner. Moo tax délégation bu Sénégal mer ba futtu ci na leen waa Maroc taxawee. Billet yi tamit kenn mënu cee jot. Mu doon daal déstabilisation ak saboté goo xam ne waa Maroc saboté nañ ko équipe nationale bu Sénégal démb, lépp rek ngir mën a waajal boobule final. Naam sax tooñ nañu, coow li bari na, waaye lan koy fajee mooy duma leen ëllëg, duma yu kenn dul fàtte. Te ñi ngi koy ñaan suñu Borom defal ñu ko, ndaxte Yàlla moom du far tooñkat, te waa Maroc dañoo tooñ.